Mouhamed Lamine Laay Maxtaar, nu ngi lay nuyu, nu ngi am mbégte bu baax a baax. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Aleykum salaam, Laay Maxtaar.
Awalan wa qabla kulli shay'in, ñu ngi jéggalu ci dog-dog bu ajiwul ci sunu coobare. Di dellu si waat rek ci aaya boobu nga xam ne moom la ñu ubbee woon, di ko fàttali sunu bopp, di ko fàttali jullit ñi ne lu mel ni li am tey, Yàlla daf nu ko digoon jiitu mu dinu amal. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarat wa bashiri sabirina alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ja'alana allahu min al muhtadin, amin.
Amin allah.
Yàlla moo nu diggoon lii ne dinaa leen nattoo lenn ci tiit ak xiif ak wàññi ko alal, wàññi ko bakken ak meññanteef. Waaye nag yow yonent bi, na nga bëggal ñi nga xam ne lenn ci lii bu dalee ci ñoom, ñu ngay wax ne Yàllaa nu moom te ci moom la ñuy dellu. Mu ne nga leen bëggal na ñooñu day dinaa wàccee sama xéewal ci ñoom ak sama yërmande. Ulaayka humul muhtadun, ñooñu may ñi nga xam ne ñooy way jubal ya. Ñaan Yàlla boole ñu ci ñooñu. Sànq ci seen plateau bi woon ci ngoon, sëñ Jili mu baax mi yaa ngi toog ak moom. Jëkkoon naa leen yónnee message njaar.
Dëgg la, dëgg la, Lay Maxtaar.
Waaye xam nga lu baax it du doy. Plateau bi ma ne kon naa ci génne sama kàddu. Ñu xam ne kat lii mooy kàddu xalif général Seydina Maam Seydina Abdullahi. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dolli wéram ak njaboot gi ak ahlu bayti bi yëpp ak ahlu laayeen gépp. Di jaale Tiwaawan ci li nga xam ne noo ko bokk. Waaye di la wax, Alaaji Paap, ne bés bi tey ci Tiwaawan mu ngi ñuy fàttali suñu bés ba ci Chérif Ousseynou Lahi. Ci tiit mi, naxar bi.
Wallahi.
Ndax gis nga ñu leen Yàlla boole woon, ñu amoon yu ñu niroo. Maanaam taxaw ci li yonent bi doon wax: amal li dunyaaka ka annaka taishu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamutu gadan. Yonent bi dafa wax ne moo tax léeg-léeg yenn jeunes yi bu leen tubaab yi yóbbaale ba ñu defe ne l'islam dafa contre le développement. Ñoom ay liggéeykat lañu woon, nit ñu sottalu, ñu maasi ak seen jamono. Diine jéppiw leen, gàcceel ñu seen kër ma. Ñu nangu woon ak kilifteef. Chérif noonu la boote woon ci ginnaaw magam ji baax ji ak ginnaaw magam ya, Maam Alassane, Seydina Issa mu Seydina Mandione. Waaye gis nga Pape Malick it noonu boote woon ci magam ya bu baax ya. Tey bi mu feeñee mooy bi responsabilité bi ñëwee rek dal ci kawam. Waaye dafa mos a doon rek taalibe. Ay royuwaay lañu yoo xam ne dafa mat di fàttali jeunesse musulmane bi ne leen am ngeen ñoo xam ne mën ngeen a roy ci ñoom, ci set, ci bëgg seen bopp, ci liggéey, te defuñu fi dara loo xam ne bu ko nit diggee rek daal di dar gémmiñam. Moo tax li ma la wax ne dem gi mu ngi mel ni ci ñun laayeen bisu Chérif Ousseynou Lahi ba. Te ndeysaan Pape Malick ci dal ga te effacé wu xew ba xew nga koy gis duggul ci dara, kenn mënu ko waxal dara lu dul lu rafet. Te wax dëgg Yàlla mu ngi seede kàddu yi nga xam ne defoon na ko vidéo ci benn xew laayeen yëpp yëpp ci tey. Nga xam ne diine rek, benn diine rek ci la doon dox. Ndax ba waa ji ñëwee bëgg jëw sëñ Touba, gis nga la ko maam Alaaji Malick tontu.
Sama mbokk boppa daal di jóg ne day jëw laayeen yi, nekk man waa laayeen de dañu maa jaaxal, ndax ba ñuy jàpp ngir julli day dañuy raxas ba ci seeni boom, bu ñuy dem jàkkit duñu bàyyi xale, duñu bàyyi jigéen, ñëpp la ñuy yóbbaale ci jàkk ji. Maam Alaaji Malik teg si ne bu ñëpp a defoon ni ñoom day diine du fay. Xam nga loolu day dellu ci ñàkk ci ñaan te jàngale la ngir ñun ñëpp. Mu ne ko bu ñëpp a defoon ni ñoom day diine du fay. Kon maa ngi leen di seedeel ne laayeen yëpp tey bi loolu amee, laayeen yi duñ ko gën a dugal ci seen xol. Nit la koo xam ne yàlla ko bindoon mu soppal ko, ko gis bëgg ko. Comme ni ma wax ci Chérif Ousseynou Laye rek.
Macha Allah.
Ay jullit modèle lañu. Xam nga dafa am benn tubaab bu wax ne tout le monde meurt mais toutes les morts n'ont pas la même signification. Te ñu gis demam gi xam ne yëngal na àdduna.
Ndeysaan.
Mais na mu toll ci nit ñi la. Parce que yàlla na yàlla may seede yu rafet.
Amiin amiin Laay Maxtaar.
Di jaale xalifa bi, Sëriñ Mbaye Sy Mansour. Di ko jaale itam njaboot gi yëpp ci gannaawam. Di jaale lislaam bi yëpp ci tur xalif bi Seydina Abdoulahi, ni ma ko waxee sànq, te ñaan yàlla bàyyil ni ko fi te dolli wéram. Ahlu bayti, ahlu laayeen yëpp, maa ngi leen di jotal sunu jaal jëm ci moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di jaale waale itam Alaaji Tafsir Sakho.
Waaw, Baye Tafsir, waaw.
Ndeysaan, wallaay sama xarit bi sëñ Habib. Da nga koy dégg sànq, di ko jaale ak njaboot gi. Xam nga Alaaji bu Sakho wala Sëñ Ablaye la woon, tudde na ko doom. Man mi amoon na wëllëre ak sama baay.
Ndeysaan.
Gàmmu gi mu jëkk def ci këram, Alaaji bu Sakho moo ko defal.
Ndeysaan.
Wallaay gis nga diine ji, yenn taalibe yi xamul ñooy coow ak xuloo ak wax lu ñu leen wax loowul, waaye lépp benn la. Di la seedal ne wax dëgg yàlla ci suba ba léegi diis diis xol boobu lañ ci am. Moo taxoon bi ma yónnee message boobu ma ne doyul, dinaa intervenir en direct ci plateau bi. Yow ngay suñu wëllëre sëñ bi li ñu koy nuyu ak ñoom nga toogal ci plateau bi yëpp ak ñi fi def intervention, kàddu yëpp rafet na, benn la.
Wallaahi benn la.
Wallaahi yëpp benn la. Waaye ngir dégg nu ngeen dégg nu rek.
Jërëjëf.
Te xam ne waa Laayeen wax nañu, waa Laayeen ñu ngi bokk ak waa Tiwaawan naqar wi. Xam nga su ma jëlee dem ak Chérif indi, ñu bari dinañ ne est-ce ndax dañu am lu ñu niroo woon ndeysaan. Yàlla leen binde woon noonu leen binde, ñu doon ay làmp ci seeni kër maam.
Ndeysaan.
Te seen àddina ba mu rafet te yàqul ci seen diine dara, gàccee lu ñu benn yoon seeni maam. Kon yàlla na ko maamam teeru.
Amiin Laay Maxtaar, jërëjëf, kontaan nañu.
Dëgg yàlla liñ ci mënoon wax bari na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye ñu yemale ko foofu rek, àddina gépp dégg ne noonu waa Laayeen beral suñu kàddu.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Bokk ak waa Tiwaawan naqar wi.
Jërëjëf.
Suñu bopp lañ ko jëkk jaale ndax mu ngi woon ak ñun fii ci Ndakaaru. Nga dëkkandoo, maanaam dañuy wax ne boo yooxoo sa dëkkandoo mooy jëkk wàllu, kon noonu kenn ëppalewul si benn. Boole ci nag mbokk ak diine gi ak yu rafet yi nga xam ne yëpp moo dox diggante Tiwaawan ak Yoof.
Jërëjëf.
Ak Tuuba ak feneen. Di ñaan yàlla, yàlla na nu yàlla defal jàmm.
Amiin Laay Maxtaar, amiin.
Di ñaan feebar bi itam yàlla na ko fi yàlla génne, jeexal ko, toftal ci ay xéewal. Loolu lañ ne woon dinañ ko waxanteeg jaam yàlla yëpp, si seede leen naqar wi nga xam ne am nañ ko ci dem ak Pape Malick mi. Deseelu nu lu dul ñaan nag, ñu ngi ñaan yàlla waxtu bi yàlla na ko fekk muy beel ca xéewal ya ci boori sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Di leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Lamine Laye, am nañu mbégte jaal njabootu Seydina Limaamu Laay gépp, ñaanal la itam yal na yàlla yokk la dëgëral ci daraja yi sa maam Seydina Limaamu Laay. Gërëm bu baax a baax.